Mais man tey, yow Doudou, boo yoroon benn 2 milliards, na ma am naa deux, yor naa 2 milliards, nga ne ma xoolal banque bu ma ko yóbbu, su ma demee foofu damay négocier ak ñoom.
Ah waaw.
Ñu ne boo fi dugalee deux ñaari.
Waaw, vraiment.
Boo fi dugalee ñaari 2 milliards léegi.
Mais loo
Nañ la jox temps.
Am naa la jox temps.
Mais c'est pas criminel.
Commission lañ koy.
Mais bien sûr.
Ñun daal.
Mais xaalis yi ñëw fii ci réew mi, ñoom fu ñu koy dugal?
Kenn
C'est-à-dire dafa bëri ay éléments yoo xamante ni ne ay beaucoup éléments yoo xamante ni ne moo tax suñu économie bi tey mënul taxaw.
Mais loolu Ousmane Sonko xam na ko. Parce que défendre na Tahibou Sarr, Tahibou Ndiaye.
Mais c'est ça. Ndiaye. Waaw.
Si loolu.
Waaw.
Défendre na ko si loolu.
Mais pourquoi moom ni ko défendre si ñooñu, moom nangulu ko ñii?
Waaw, mais loolu mooy
Ah non, jaaxal.
Fii la tey bu Ndiaye, mais loolu laa la wax, c'est-à-dire que tëj, bëgg a tëj nit.
Régie, ñëw leen ci otage yi.
Waaw, bëgg a tëj nit, tëj nit dafa yomb.
Vraiment.
C'est-à-dire que ñoom li ñu bëgg a justifier tey ne ñii dañu sàcc suñu xaalis, dañu amul.
Waaw, ñoom problème preuve la ñu am.
Problème preuve la ñu am.
Régie, indi otage yi.
Moo tax nag lu ne ñu ngi koy def. Ki si njëkk ñu jàpp ko mooy Lat Diop.
mooy Voilà, sàmm jeudi bi la ko Cour suprême di déglu ci liberté provisoire bi ko chambre d'accusation accordé, parquet def opposition te liberté provisoire bu metti nag, sous contrôle judiciaire ak port de bracelet, assignation à résidence, mooy dafa changer prison, duggaat ci prison, port de bracelet.
Waaw. Moom lañ def kii Samuel Sarr.
Waaw, voilà.
C'est-à-dire sénégalais yi dañu am ñu ne ci réew mi doon ay xale ji def droit, ñaan Yàlla suba ñi nekk ay magistrat wala ñi nekk ay juge. Waaye am ñeneen ñu xamante ni dañu toog ne teg, Yàlla may leen xel, ñu toog di analyser sur la base de faits. Le droit, c'est pas littéraire, c'est pas de la littérature, c'est des faits. Ñu jël doomu aadama, un haut fonctionnaire qui a servi son pays dignement, muy Lat Diop.
Voilà.
Di Yàlla di ko may ci li mu koy may, muy dimbali nit ñi te Yàlla tax. Wax nga ko démb, la muy def ci prison bi.
Voilà.
Commencé wu ko rek ci prison, ci dëkk bi la ko commencé. Te li ñuy wax dafa am, parce que dañuy gis ay nit ñuy wax, des gens dignes, ñuy joxe ay seede, te ñooñu du ñu seedantu. Ma ne la jàpp naa la, nga ne ma lan moo tax nga jàpp ma? Ñu ne la dañ la corrompre bi nga nekkee ONAS, lañ la LONASE lañ la corrompre. Ñu ne pour combien de montant? Ñu ne pour tant. Xaalis bi tant la. Waaw, boo jàppee nit nga ne tu es un corrompu, mais il y a un
Un corrupteur.
Où est le corrupteur?
Mais pourquoi fii ñoom soi-disant corrupteur ñu jàpp rek te bàyyi corrupteur yi? Man loolu moo ma jaaxal.
Mais loolu laa la wax.
Vraiment, ça dans aucun pays.
Mais loolu c'est bizarre quand même.
Waaw, léegi.
Te waa ji di leen financé.
Non, dafa waa, xaaral, xaaral, xaaral ma wax la benn foofu, xaaral ma wax la foofu, c'est pour wan la Dieu est juste. Maintenant, entre Ismaïla Madior Fall et Cheikh Gueye, xawma Cheikh lan.
Cheikh Gueye.
Cheikh Gueye.
Ak xam nga naka wan.
Waa léegi ñoom ñaar ñii. Ñoom ñaar rek dafa waxuma la.
La mooy seen différence ak
Waa léegi kii, c'est entre un corrupteur et un corrompu. Yaa ngi dégg, c'est entre un corrupteur et un corrompu.
Kay taw.
Yaa ngi dégg.
Ki dafa yabaate. Ñëwal sax bu yaa ngi tombé ñu wax ci.
Dagg lépp.
Da nga yabaate.
Ah, ñëw toog si caaf yeeg.
Ah, ci kii.
Ci gerte yeeg.
Lekk
ci café yeeg.
Ba ci kafe yi.
Ci café yi.
Waaw, toogal noonu.
Sama nakati sax.
Sa
Moom bes Moom bes ennemi.
ennemi.
Mais tey Mais c'est que leneen ma jaaxal.
Nijaay Doudou. Ah.
Bëggante wuñu de.
Daal ñaari ennemi yi jaaxal nañ ma.
Man dama sonn.
Mais xam nga yéen, non, dama laaj yéen, xam nga yéen ñu ngeen di fooye.
Mais bëggante wuñu de. Man li mu def nii yëgu ma ko.
Non, mais dama naan, non, dama ne.
Non. Man May Thiaw moo tax ma ñëw.
Non, xam
May, yow laay nuyu.
Waaw.
La marraine.
May Thiaw. Waaw.
Kon may Thiaw nga ko organisé.
Mu neex leen, mu naqari Je viens.
Naqari leen. Waaw.
Dama doon romb boor yi, ma ne xaar mu ñëw nuyu leen. Omar, continue.
Mais dama ne Non.
Yabaate. Yaa ngi ak suuf.
Ma ne en tout cas ñaari ennemi la, bu dee lii mooy ennemi.
Waaw.
Bu dee lii mooy ennemi. Ku ci ne bëgg nga am ennemi mel nii de.
Defal ko micro bi.
Non.
Bëggante wuñu de.
Ñun la ñuy nax rek.
Non.
Walaay bëggante wuñu.
Non.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
C'est-à-dire nag fu mu pikiroo ma naan fa garab.
Waaw, loolu moom am na moom.
Loolu moom wax la.
Loolu moom tey.
Fu mu pikiroo ma naan fa garab.
Waaw,
Mais maag moom fu ñu daje mbëkkante.
Loolu la Yàlla dogal si ñun.
Loolu la Yàlla dogal si ñun.
Bëgguma ko.
Waaw.
Waaye dafa sama fu sama bët xonkee moom.
Ñaari bañ a bëggante nii daal.
Loolu am na moom.
Ñaan na ko.
Tey suba de woo na ma 36 yoon ci ñaanoo bul bàyyi affaire bu sedd. Waaw, porter plainte, ma ne ko porté wu ma.
Non, mais nag je pense que tu as raison finalement.
Waaw.
Je pense que tu as raison. C'est-à-dire que Banyamulenge bu mel noonu.
Waaw.
Bul ko may buzz quoi.
Guñaa fii.
Xam nga, et puis Bachir, tu oublies que hier man ak yow yëpp ku ne benn yoon nga wax. Ci 3 heures.
Man ñaari yoon laa wax.
3 heures d'émission.
3 heures une.
Maam Omar benn yoon la ñu
Benn yoon.
Jure, hein, 3 heures d'émission.
3 heures d'émission.
Man deux fois laa wax.
Waay.
Mais waa ji moo yàq émission bi yëpp.
Mais saa yoo waxee jël une heure de temps.
Waaw, moom nag démb nag moom dafa doon xaabaabal nag. Waaw, xaw ma nag nu mu demee noonu.
Jël une heure de temps.
C'est que damaa namoon écran nag, damaa namoon Damaa namoon télé.
Waaw, da ngaa namoon télé, waaw.
Mais l'essentiel moom.
Te nee na da la ruus.
Nee na sama rakka.
Non, nee na complice la woon.
C'est que moom day jël ay kii quoi, xam
Moom de complice la woon.
Waaw.
Complice la woon.
Mais xam nga gars yi mooy loolu quoi, mais après.
Écoute, bàyyi noonu, t'as vu la cuillère.
Non, c'est bon, tu sais, après dans la vie. Waaw, tout est grâce.
Waaw.
Lépp da nga koy sante Yàlla.
Waaw.
Waaw, lépp da nga koy sante Yàlla.
Ba am na ñoo xam ne xam nga toppaate bi après. Des fois nga bàyyi bu xam nga Ousseynou du bàyyi bu sedd, mais ñun dañuy bàyyi bu sedd.
Xam nga Yàlla. Comme que Yàlla moo ñu.
Boo xamalaa ñun.
Xam nga dama daan dégg sëñ Modou Kara di wax ñaari baat. Mu ne boo nekkee njiit, da ngay mën a jéllale. Di jéggale.
Surtout ça. Surtout ça.
Jéllale.
Moom boo ko mënul moom.
Boo mu ne ñaar yi ku doonul njiit munoo koo doon.
Non, non, non.
Jëlale.
Ak jéggale. Jéllale mooy ñu taxaw saaga la. Nga jéllale, nga dépassé ko.
Dépassement.
Jéggale nga gis ku la saaga nga baal ko.
Waaw. Nga ne woo.
Te loolu.
Voilà.
Ñu bëri.
Voilà, léegi nag maintenant nag ñun nag foofu la ñu war a yóbbu suñu bopp. Ci dimension di jéllale, di jéggale.
Te Sénégal foofu la toll, foofu la ñuy xaar.
Mais ba pare démb ñun war nañ ko, mais yow da ngay taxaw naan je m'en fous de la France. Je m'en fous de Macron.
Wallaay ndeysaan.
Alors que yow li Macron di encaissé, yow mënoo ko encaissé.
Mënoo ko encaissé.
Ba
Te yow nga ne yow Macron ëppale wu la dara.
Ñi wax benn waaye naan ma: Non, en France le délit d'offense au chef de l'État n'existe pas. Mais il y a un délit connexe, il y a un délit, c'est-à-dire que nga fekk nit mu taxaw nga sànni ko xeer wala nga puudar ko.
Loolu lan la?
Mais loolu lan la?
Ah.
Du délit la? Ah la.
Mais président France ak ministre ñaata lañ leen fari enfariné?
Mais ban pays nga wax ne amul constitution?
Angleterre.
Waaw, est-ce que ñi ngi def leen neex?
Mais ñun ñun
Mais bëri na ñuy jàng droit xamuñu ni Angleterre amuñu constitution. Comme ñun ñu ko bindee nii.
Xamuñu ko, xamuñu ko.
Xam nga lu ñu am ay pratique.
Parce que royaume la.
Mooy maanaam mbir xewoon na nii lañ ko acté woon, ñu del loolu ñu référé wu ci loolu.
Jeex na.
Jeex na.
Kese.
Te pourtant tan mu ngi dox.
Ba am démocratie nag, mine de rien.
Démocratie normale.
Mais man, mais Bachir, xam nga lan laa bëgg ñu xam, parce que ñu ngi ci otage politique yi. Ñu ñëw régi indi leen ay Moustapha Diakhaté ak yooyu. Mooy tey bu ñu xoolee Moustapha Diakhaté, ni ñu ko dugalee démb commencé ma, malheureusement démb suñu émission bi ñu waroon wax yëpp waxuñu ko, ndaxte on avait un perturbateur ci yëf yi. Ñu ñëpp li ñu xamul ñu ñëpp on est rentré presque fâché.
Te bizarrement les gens ont apprécié.
Man loolu moo ma jaaxal, man je sais pas, man je sais, xoolal, man seetaan ma sa émission, gis nga ba mu ñibbisee nelaw laa de, parce que honnêtement man c'est man ba ma yeewoo la ma laa doon ubbi sama téléphone gis ko, mais parce que j'ai tellement
Ça fait partie des émissions que j'ai le plus détesté.
Man, c'était ma pire émission.
Et pourtant ça fait partie des émissions que les gens ont beaucoup apprécié.
Moi je suis étonnée parce que man honnêtement Yi waroon wax yëpp, yi fa bëggoon wax yëpp waxuma ko fa.
Xam nañu léegi.
J'ai dama ñibbisi ak mer, xam nga ba ma yeewu suba je vois le téléphone ma jaaxle.
Diggante Thierno kii, diggante Ismaïla Madior Fall ak Cheikh Gueye.
Waaw. Voilà, xoolal boobu foofu boobu dama parce que bëgg ni nga yaatal.
Waaw.